Tarkala macha Allah, di nit ku baax, nit ku fidèle derrière madame la ministre Assome Aminata Diatta. Noonu rek la demee. Une dame qui est en train de sur le leadership. Tarkala macha Allah.
Li xeeñ sa sañ ba moo ne ca bouteille ba, cin bu naaree neex ba xeexeeñ tey mbégte feeñ na. Ey, moom la ñu wax, ñi de Assome la ñu wax, ku ñu yëg ñu yëg ko Assome ñu yëg.
Quartier bi yëpp, on est très fiers de recevoir fii chaque fois, à chaque fois, madame Aminata Assome Diatta. Ñu ngi kontaan si suñu camarade Maada Faye, ndax Faye Biram Penda Waaga, lii yëpp yow la. Maada moo ñëw xamal ñu Assome Diatta ci koñ bi. Ça fait 4 ans ba ñu Assome di fekk fee suñu taatu kër gële ñuy toog ci suñuy leket yu ndaw yi. Maada xamal ñu Assome boobu ba tey nag ñu ngi daw ci ginnaaw Assome, ci ginnaaw nag notre camarade Maada Faye. Sëñ bi, yow loo wax ci Safir rek dafa des.
Billaahi.
Ndax man mii feebar xam naa ci dara.
Dëgg la.
Man la femme à la voix douce laa ko tuddee.
Cey loolu.
Ba tey waaw, kon ñun ñu ngi sant rek di gërëm Assome, Aminata Assome Diatta, ndax ñun boo xoolee ñun bàjjenu gox yi, wax dëgg Yàlla gis nañu suñu bopp bu baax. Ndax léegi laa jógee si bàjjen Khady Diallo, muy suñu présidente. Maa ngi ko naan Assome daf ñuy seet si tey, mais dafa ne boo leen demee fépp fu bàjjenu gox nekk rek nañ ko jaajëfal bu baax a baax, ndax gis nañ ni muy defar bàjjenu gox yi.
Muy tamit vraiment population waa Médinatoul Mounawwara bi nga xam ne tey ñu ngi toog fii, mu leer na tey quartier bi bu doxee wala mu am nu mu mel, jigéen ñi la, parce que munoo yor quartier sans jigéen ñi, ndax góor ñi bu ñu xëyee ñoom dañuy daw wuti, ñoom ñoo des ci koñ bi, ñoo nekk ci quartier bi nag di ko doxal. Ndax aussi tamit Assome dafa jar a jël micro wax. Man mosuma wax depuis que autorités yi bëri di fi dugg di def seen politique. Alima mun na ma témoin, keneen témoin ma, du ma wax, du ma gën, parce que politique dafa doy war te ñun ay délégué de quartier lañu, dafa am position bi ñu war a mën a taxawee. Mais Assome dafa dëkk commune nord, ànd ak délégué de quartier yi commune nord, muy yàgg lool, muy liggéey ak ñoom ci lu rafet te dara ñaawul.
Nga koo def ku nekk bëggoon ngaa nekk Aminata Assome Diatta fii ci Kër Massar. Ma koy
Ndax man dama bëgg Macky Sall, dama bëgg Macky Sall man. Te doone dangaa bëgg Macky Sall, bu fi tegee Assome Diatta dañuy bëgg Assome.
Jafe-jafe, waaye man dama ne yaa baax du weesu yaa baax. Yéen ñëpp jafe-jafe koñ bi rek moo leen yitteel, waaye maa ngi leen di seedeel ni jafe-jafe yooyu ngeen di wax, madame le ministre jël na ko en charge, yàgg na.
Waxuma la dara waaye wóolu gi la wóor.
Li ma leen di wax mu jëm ci éclairage, Yàlla xam na ni ñoog waajee waroon a ànd wala mu jiituñu, waaye suba laa leen may délai, suba di ngeen am éclairage public. Kon loolu du ay waaj, waaye nag ma di leen xamal ni Maada ku ci xeex la moom Maada Faye amul bis bu muy toog te fàttalewuñu éclairage public bi. Dara ñoru ko moom Maada Faye lu dul Médinatoul Munawwara jëm ca kanam. Man de musuma teg soxla moom Maada, lu may wax lu ne lu jëm ci quartier bi la bokk. Kon Maada, sa taxawaay rafet na. Bu dee lu jëm ci ndox mi, madame le ministre ba mu jëlee dossier bi dugal ko yàgg na, booba lay doog a toog en 2019. Li ko bloqué woon mooy yéen mënoo leen woon a am directement branchement social, ndax extension ngeen doon daaj pour ñu mën a def doog a def branchement social bi, te extension boobu dafa fekkoon kilométrage yi jeex. Mais dossier biñ ko boolee loon, ñañ ko boolee loon di waa Almadi Kër Massar, maire Kayra Faye dëkk fa di magam, di waa Misra Sotrac, di waa Jamweli, ñoom en 2020 la seen dossier génn ba ñu am ndox. Kon xam nga dossier bi yàgg na, waaye nag relancé nañ ko. Biñ ñu waxaatee extension am na, Fallou Mbaye moo ko yoroon te yaakaar naa ni mu ngi ciy liggéey ak Maada Faye. Kon xam ngeen ni madame le ministre mu ngi bàyyi xel waa Médinatoul Munawwara.
Tàccu leen seen bopp waaye tàccu CC, macha Allah.
Dañ fay ñëw nag pour fàttali suñu bopp, fàttali leen ci li ñu dëgmal, ndax dafa am lu fi romboon. Madame le ministre, Yàlla dogal na ku bëgg askanu Kër Massar la, ku fonk askanu Kër Massar la. Moo ne de askanu Kër Massar dénkaguñ ko lenn moom madame le ministre, ndax ministère bii mu yor, président de la République moo ko wóolu dénk ko ko, ñu def remaniement mu dénkaat ko ko. Kon président xam na kan mooy Assome Aminata Diatta. Président jiital ko mu dem local, Yàlla weddi. Président jiitalaat ko ci élection président législative yi ñu dëgmal. Kon président xam na lan la Assome mën ak lan la Assome attan ak lan la Assome yéene askan wi.
Waaw, bi Assome moo ko moom nag.
Man nag lenn rek moo ma metti. Gis nga ni président xamee Assome Diatta, waa ZLECAf xamee ko Assome Diatta. ZLECAf mooy pays africain yi nga xam ni ñoom ñëpp dañoo mànkoo boole seen njënd ak seen jaay. Assome moo fa daan représenté Sénégal ci négociation yi. Yàlla def année biñ ko defee ministre, année boobu moo nekkoon secrétaire général bi. Waa ZLECAf xëcc ko bëgg ko def seen présidente, mun leen man soxlawuma lu gën jëmul Sénégal, man Sénégal laa bëgg, Sénégal laa am, xam-xam bi ma Yàlla dénk waa Sénégal laa koy jox. Waaye nag loolu moom mu yéene Sénégal, yéene ko Kër Massar, dafa mel ni waa Kër Massar xamuñu ko, ndax profité wuñ ci expérience su madame le ministre. Ñàkk xam la mu waral dafa bari, mbaa boog ñu juumoon ci tànneef, ndax ñun sénégalais mën nañoo fal waaye mënuñoo tànn, ndax ki nga xamante ni lu mu am yéene na la ko, te loo am bàyyi na ko ak yow. Yàlla def muy technocrate, Yàlla def xam-xamam tax ñu def ko ministre, Yàlla xam def muy haut fonctionnaire. Kon kooku soxlawul lu politique di am pour mu mën a tedd. Au contraire, dafa bëgg moom li mu am ak li mu xam mu sotti ko ci askan wi ba askan wi mën a avancer. Moom Assome Aminata Diatta bu ñu waxee danaan li ma gis ci pays yi ci biti dama ko yéene samam réew, te ña fa nekk ëpp ñu ma xam-xam, ëpp ñu ma mën-mën, gënuñu maa yéene ci seenum réew. Kon man sama réew laay soxla mu développé. Waaye est-ce que waa Kër Massar xam nañ loolu?
Doomi Aadama doona way ci bépp diiwaan, doomi Aadama xam te tey nga mën a mooy toppee xel noonu tey ta xam nga mën a mooy tool yi lay xel mi moo war a jiitu ci lu mu doon.
Man dama naan Kër Massar nañu xoolaat bu baax li ñu dëgmal. Ñun Kër Massar dañuy doog a juddu, am département bu bees, te kii doog a juddu ak ki am 20 at ak 30 at duñu benn. Kooku mënal na boppam, kii doog a juddu lu mu mën dañ ko ko mënal. Te nag gis nga nit bul mënalul boppam du la mën a dimbali. Ser ñun Kër Massar suñu département bu bees bii dañoo soxla ku koy yëkkati, te ku mënta jógal sa bopp mënoo yëkkati kenn. Dëgg neexul. Assome Diatta mënal na boppam, macha Allah, sama cat ak sama catal morom fa làmmañam joti, suñu làmmañ jotu fa, ndax chaque mercredi mu gis le président de la République, chaque mercredi mu gisanteeg ñi nga xamante ni ñoo ŋànk gouvernement bi. Kon ñoom buñ ko joxee suñu kàddu dina mën a taxaw ci suñuy bëgg-bëgg. Loolu mooy dëgg. Kër Massar fot ci ndab fotati ci du ndogal bëgg lekk la. Assome Diatta bu ngeen bëggee mu mën a jàppale Kër Massar, nekkagul maire de, nekkagul député de, waaye lu mu am yéene na ko askanu Kër Massar. Dooleel leen ko mu dooleel ñu. Niñ koy dooleele lu mu doon, dem jëli suñu carte yële ca école Massar Dieye, ndax de Yàlla dafa dogal département bi ñu génn di département de Pikine, carte yañ fa amoon ñu bind ci département de Pikine, bu ñu duggee département Kër Massar dañ koo changé def ci département Kër Massar. Loolu aajawul nga bindu doog koo am, dafay laaj rek nga am carte boo xam ne département Pikine moo ci nekkoon, nga mës a voté woon fii ci Kër Massar, changé nañ la. Soo bindoog boo bindiwul dañ lay ñaan nga waaxu ba école Massar Dieye dem jëli sa carte. Jëli sa carte mooy sa arme. Te bu koroog le 31 juillet ñu jël suñu kaddu jox ko ki nga xamante ni moom moo mën a dimbali askan wi. Sama wax ji nag man damay faral di wax ni Mag ñi moomuñu ko de, jigéen ñi moomuñu ko de, mais jeunesse bi ñoo ko moom. Ndax jeunesse bi yenn saa yi riirandoo bi daf leen di yóbbu ci ñu tànn lu ñu xamul. Waaye bu ko roogee suñu coono lay doon tey, suñu coono lay doon suba. Ndax yéen jeunesse bi, ñun yéen la ñu yaakaar ngir bu ëllëgee ngeen mën a taxaw Kër Massar. Waaye tànneef googu tey lañ koy tànn tey mu jëm ëllëg. Bu leen fàtte mukk ni ku la sutul garab bu la sutul du la may ker, te booy wéeru da ngay seet ginnaaw borom dayo ya. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Nekk ci route de Case ba, vraiment di recevoir le comité directeur du ministre du commerce, ki nga xamante ni mooy kiy jiite délégation bi di madame Sarr Sapir Mbaye.
Comme ni ñu leen ko waxee, ñu ngi nekk ci campagne électorale. Suñu madame la ministre, comme ni ko monsieur Samb, monsieur Mbaye waxee léegi léegi, madame la ministre Aminata Assome Diatta, yaakaar naa ku ko déggul tamit, ku ko xamul tam dégg nga ko ci yëfu baax yi muy def fii. Ministre bi nga xamante ne bu ko neexoon dem dëkk Almadi, mais mi ngi ci fii ci population bi, jege ñu bay bëgg a dee. Lu nekk ñu ngi koy defal, di dox nànk di wax, di dox nànk di wax nànk. Moom moo ñuy sigil, moom madame la ministre, moom lañ def tête de liste départementale, moom la Macky Sall wóolu def ko tête de liste. Moom la ñu bëgg le 31 juillet ñëpp génn dem voté ji ko, ñu dem voté ji massivement. Loolu la ñuy ñaan population yi fi nekk, ndax moom lañ def tête de liste.
Di la yëkkati ca kaw, di ko ñaanal nag, yal na ko suñu borom may ñu ndam ñun ñëpp. Li muy yootu yal na ko suñu borom mi defal ko ngën a sutural ko.
Di nuyu nag jeunesse bi CC, ndax organisation bi dem ba mel nii, jeunesse bee si jàpp seen loxo. Ana jeunesse su comité Kër Massar village? Nañ yëkkati seen loxo. Coordinateur, coordinatrice, yëkkati leen seen loxo. Di nuyu tamit suñu yaay yi ñu toog, ku lim rek juum. Di nuyu tamit suñu responsable Tantilo, madame Ndiaye, nuñ la nuyu nañ la bu baax a baax, di la jox sa yéeguwaay. Di nuyu tamit Papa Laay ak sama délégué de quartier, fu ma ko woo mu wuy si ma. Tantilo yow CC sonal naa ko lool, billaahi, fu ma woote mu ñëw wuy si ma, mu ngi nii toog. Kon nag maa ngi koy sant bu baax a baax, Papa Dia, di la jox sa yéeguwaay. Mbooloo mi nag fii nag li mooy wane ni gëm-gëm ngeen am si Assome Aminata Diatta pour si liggéey.
Asalaamaaleykum sama sang bu baax bi sëñ Fallou. Xam nga nag ñaari kuy mënuñoo bokk mën a man responsable la, waaye kuy bu mag maa ngi nii mooy ku tedd ki. Mais ñun suñu xol dafa sedd, dañoo kontaan, dañoo am tamit regret, ñi ngi réccu parce que li fi xew yi passé ñëpp la naqari. Man marché laa jógee nii, fa laa nekk, amuñu jàmm. Barki démb ñun ambulants yëpp dañoo def délégation ñëw ci madame la ministre. Bi ñuy wax sax gàcce lañ waxee, parce que li ñu dal ñoo ko teg suñu bopp. Parce que day am yenn yoo xam ne boo koy wax gàcce ngay waxee, wax dëgg fa Yàlla. Li ñu doon dal lépp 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 ñoom ñoo ko teg seen bopp. Man keroog waxuma, dama nëbbatu, kenn gisuma foofu ndax aw ma lu ma wax. Wax dëgg fa Yàlla, suñ gisee ñun madame la ministre lu muy liggéey ci réew mi ak li ñuy jàppalee Assome bi mu dalee jàppale waa Kër Massar, nekkul sax ministre, yàgg na. Man xam naa ko lu ëpp 4 ans, kon loolu yàgg na.
Maire ki sax xaw ma ko, ñaanuma Yàlla xam ko, parce que moom mënuñoo defal dara. Man ba ma juddoo ba toll nii musuma ne man awma sens, mais ren wax naa ko ba ñu ñàkkee mairie bii, kiñ ko waroon jox joxuñu ko. Bu ñu fooyee suñu bopp, parce que moom li mu waroon am am na ko. Mu ñëw ci Kër Massar bëgg ñoo jàppale, mu bëgg ñu te Yàlla tax. Kon ñun lan la ñu war a def? Mooy ñu voteel ko, ñu gañe. Boo ànd ak nit ki ba nga fës ci moom, fexeel mu gañe.
Jërëjëf. Bu ko defee duñu guddal, dañuy wax rek ginnaaw biñ nuyoo ñëpp. Man tey jeunesse bi laay waxal, waa ASC Pas-Pas, pussi leen tuuti ndax yéen laay waxal. Damay faral di wax ni yéen yéenay suñu yaakaaru ëllëg. Mag ñi nag, Olof Njaay juumul, ndax mag day toog di gis, xale taxaw du gis dara. Dama bëgg yéen jeunes yi ngeen xam ni nekkuñu élection présidentielle, élection locale romb nañu, donte am na ay njuumte yu ci nekk, mais élection yi ñu dëgmal, ñun waa Kër Massar dañoo soxlaa jox suñu kàddu koo xam ne dinañu représenter dignement, koo xam ne bu nekkee Assemblée nationale du fa nekkal boppam, Kër Massar la fay nekkal.
Kër Massar day doog a juddu. Bugguma man sama frère yi, yéen sama frère yi, bugguma riirandoo gi di leen yóbbaale. Te ñu nag yeneen département yi bokkuñu ay enjeu. Ñun suñuy enjeu mooy dañoo am département bu bees. Département bu bees boobu dafay soxla ku ko jàppale pour mu suqaliku. Ñu yaakaar ni tey candidat yuñ fi am muy Fat Sow nekkoon na député ak madame le ministre mi nga xam ni amagul confiance waa Kër Massar. Je le dis et je le répète, elle est ministre, mais confiance président de la République moo ko def ministre. Président defaat remaniement, defaat ko ministre. Président wóolu ko, jox ko mu dem commune, Yàlla weddi mu wóoluwaat ko, jiital ko ci département bi. Kon président xam na lan la Assome mën ak lan la Assome attan.
Dëkkandoo la bu baax, te dëkkandoo dañ ko war a jox cër. Bu ñuy nekkee ci naqar, ñun ñu bëgg a nekk ci wax dëgg Yàlla feet, dafay dal di xaw a doy waar. Moo tax nag bi ñu toogee def concertation, ñu gis ne kon li gën moo ñu jéem ko reporter. Report nag lañ d'accord nag, waxuñu nag ñu fomm ko pour toujours, nañ koy reporter. Ah Safir, jàppal ne dañu jox bi jour boo xam ne ñun ñoo koy moom bala élection yi, nga xam ne fii la ñu defee tee débat, parce que am na expérience te defe naa ne mën nañ ko def. Moo tax donc xam naa ne dañ lay jaajëfate d'abord, di la dalal bu baax a baax, parce que aussi wax dëgg Yàlla ñu ngi suivre yéen tee débat yi ngay def. Man dama voyage woon, moo tax gis leen ma ci tee débat yi passé. Suñ coordonnateur sax yore xam ne mooy tête de coordonnateur pôle coordination, moom sax ndeke def na soog ma yëgu ma ko te yaa ma ko wax dem. Donc vraiment ma xam may jégalu ci loolu, di leen dalal nag bu baax, di sant liggéey bi aussi, parce que bu ngeen gisee mu demee nii, Benno Bokk Yaakaar ñoom ñoo yore seen programme. Programme bi ñu yore nag, fu mu tombee rek responsable yi nekk foofu ñoo jóg wax dëgg Yàlla ànd ak ñoom ci liggéey bi, ñoom ñu am suñu seen message yi ñu joxe. Donc ngeen xamee ko noonu, du woon ne unité 15 organisé, mais Benno Bokk Yaakaar en la personne de Safir, donc ñoom ñoo organisé. Mais bu ñëwee aussi, bu ñoom itam bu ñëwee fu ñu dem rek dañu au responsable ya fa nekk, ñooñu aussi ñoom itam ànd ak ñoom ci liggéey bi mu rafet. Malgré ñun am na suñu programme boo xam ne ñu ngi koy délier, mooy dem visite porte à porte yi ñu def, def nañ ci lu bare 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 bare. Waa Médina Salaam sax ñu ngi nii, ñoom itam ñoom Rama Sarr def nañ liggéey bu mucc ayib. Donc jox nañ ma seen papier, ma leen dinaa ko photocopie après jox leen. Ñoom itam dem nañ porte nu mu tuddati, porte à porte boo xam ne ni foofu seen secteur.
Vraiment aussi wax dëgg Yàlla buggee wuñ ko nit nii, mais xam nga dafa am loo xam ne ki wàññeeku tey day kilifa gu mag ci quartier bi. Barki dem rek maag doomam ñoo ànd jógee station Kër Massar bokk oto, ma koy wax kan mooy Assome Diatta, lan la def ci dëkk bi ak nan la mel ak ay qualité quantité am. Am na yoo xam ne su amee nit ki dina ko war a sédd. Sédd gi mooy dañuy wut te li ñuy wut pour defar a tax. Bu amee nag comme li nga wax rek, yoon di yem ci benn jaam ak bëgg-bëggam, Yàlla ak dogal.
Nga xamante ni parmi tant de responsables, fu mu ma gis daf may ràññee, def ma xaritu boppam, di ci teg Safir Mbaye. Safir Mbaye nag moom ci jëm boppam ñu koy wax CC, moom moo wax ni ñu responsable asomis yi, moom moo ñu tànnal boppam. Tey da koo firndeel. Tey ji mënoon nañ ni bàyyi nañu tee débat bi rek, moom mu ni kon kat man jarul ma fii jaar, waaye dafa dëggal loolu, firndeel ko. Ñun nag dañoo amoon yéene, parce que keroog bi nga ko waxee fële ci unité 12, 1 heure du matin laa woo Omar Kadam ne ko jóg jot na pour que ñu mën a rassembler jeunes yëpp, pour que mën a véhiculer message bi, parce que tey daa débat bu ñu koy wax, c'est pas pour les femmes, c'est pas pour les vieillards, c'est pour la jeunesse.
Moo ci madame le ministre, waaw, ñun moom ñëpp xam nañ ni moom kenn la ci ñun, te ñëpp xam nañ suñu cofeel ci moom ak suñu engagement ak suñu bëgg ci moom. Mooy que ni ñun moom franchement bëgg nañ madame le ministre, te tey bu ñu engagé wu dugg ci politique, c'est grâce à elle. Tey mu won ñu loo xam ne ni ba tax tey ñu jàpp te incha Allah ñun de gëm nañ ni élection yi nii daf koy gagné, parce que ñun de jeunesse unité 15 pare nañ pour taxaw votel ko en masse, ñëpp votel ko ba tey lépp li nga xam ne bëgg na ko fii ci unité 15, incha Allah suñu borom may ko ko.
Élection yi am solo, élection yi nga xam ne stabilité Sénégal ci la dépendre, muy élection législative yi ñu jëm. Parce que tamit xam ngeen lu waay gàtt xam-xam xam ne on ne peut pas gouverner sans avoir une majorité à l'Assemblée nationale. Pour cette majorité là, ñun ñoo war a battre sur le terrain, porte à porte yi, sensibilisation bi di jàll ba ñu may son excellence une majorité écrasante au soir du 31.
Kër Massar ak li muy sonn ci Kër Massar ak mbëggeel gi mu am ci Kër Massar, Kër Massar wóoloogul Assome Diatta, kon dénkaguñ ko, yoragul seen kàddu te am na engagement ci ñoom. Kon nag kooku tey suñ ko dee tëkkalee ak ki nga xamante ni yoroon na confiance su Kër Massar te defu ci dara, kon na jeunesse bi tànn. Allez voir la jeunesse, seeti leen jeunes yi.
Baal ma rek, jéggal ma, ñun ñoo dëkk Kër Massar village ak moom Fatou Baye. Billaahi ñu ma ko faa teg tànkam di campagne. Bara Gaye la ñu jël yëmbal indi ko biir Kër Massar village pour ñu am fa ñetti carte. Billaahi du ko fa am. Ku fa la juddoo, fa la yaroo. Papaam ku xam papaam xam Pape Abdoulaye Wade. Ñàkk a fal man mosuma ànd ak moom. Ñàkk a fal yeneen liste nationale direct lañ ko fal. Mu nekk si pouvoir bi def fa dara. Xam nga ne Fatou Baye Sow bu fekkoon ne def na la Kër Massar village kenn du ko fa duggal ci campagne. Nekku fa de, daxoo fa ba daje fa ak moom. Bara Gaye la mu jëli sa jalax leen ko muy wax ak moom.
Merci beaucoup Marème. Yof ya roof yàqul jën. Gis nga Bara Gaye moom ñu jëli Bara Gaye tey bu ñu fexee ba mu falu, bala moo defar Kër Massar gii defar yëmbal. Mais dëgg neexul, xale yi wax leen leen li fi ne. Fii président soxlawul, ñun Kër Massar ñoo soxla ko ñu suqali, ñoo soxla ko yëkkati département bi. Day doog a judd, soxla na ku ko yëkkati, soxla na ku ko jox loxo, te Assome Diatta tàllal na Kër Massar loxo. Waaw, nañ ci teg seen loxo. Est-ce que c'est difficile? C'est pas difficile. Arrêtons de faire un mauvais choix. Loolu nag yéen a mën a conscientiser xale yi. Man sama discours duma koy baril di dem ci ndaw, ci mag ñi ak jigéen ñi. Ñooñu duñu problème ndax xam nañ li fa xew. Mais xale yi riirandoo bi daf leen di sonal, riirandoo moo leen sonal. Yeewi yeewi, Sonko Sonko Sonko, Casamance lay defari te waa Casamance gisuñu ko, waa Casamance gisuñu ko. Étudiant Ziguinchor yi fii lañ toog am problème bus bu leen yóbbu, defalu leen ko ba DG moo leen ko defal. Kon kooku talul na mu dëkkal nu muy tale waa Kër Massar. Dañu waxante dëgg, nekkuñu élection présidentielle, élection législative la ñu nekk. Dénkaane suñu kàddu koo xam ne daf ñuy war a toogal assemblée nationale di ñu fajal suñuy soxla Kër Massar. Foofu lañ toll. Kon loolu dee leen ko boole ci seen discours, dee leen ko boole ci seeni porte à porte, te bu leen tëb ñi àndul ak ñun. Ñi ànd ak ñun du problème, ñi àndul woon ak ñun ñoom ngeen di dem waxtaan ak ñoom li fi ne ñu xam ko, parce que ñoom peut-être fa ñuy xalaate ak ñun fi ñuy xalaate du benn. Kon ñun nañ jël suñu xalaat jox leen ko. Du ma guddal ndax guddi na ba pare, mais daal loolu laa bëggoon ñu partager ko.